Borom daaru ak juma wala jàkka day dugg rek ci borom daaru ak jaamu Yàlla, fonk gum fonkoon jaamu Yàlla, nga xamante ni léppam jaamu Yàlla la woon. Ba tax na siiw na lool ñuy wax kàddu gum daan wax ni képp ku jàppul doo dugg sama juma. Te boobu fekk na daaru ñàkk ndox lool, waaye teewut moom lim daan wax mooy ku jàppul doo dugg sama juma. Te loolu li nga ci mën a jàngat rek mooy yéene gu mu yéene ñépp lu baax, yéene gu mu yéene jullit yépp lu baax. Ndax ku jàpp sell dugg ci jumaa ji, lépp loo fa jaamu sa borom, yaakaar naa ni kenn du la ci ëppale. Waaye nag fonkam jaamu Yàlla rek la doon tekki. Kon nag Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Te it ku xool tolluwaayam yépp it ba ca jumaa joojee mars yëpp sëñ Moussa Kaba, yaakaar naa ni am na ci baat bu mu naan day seng jàkka ja tofal fa mbooloo. Te yaakaar naa ni jamono yooyu ay seng lu jafe la woon, amut lu ko gën a jafe ca jamono yooyee. Waaw, ba tax na mën naa am kër yi ko waroon lépp wala la ci dëkk bépp boo ko doon seet du ami seng. Waaye nag jàkka ja jamono yooyu dañ koo seng. Loolu nag day jàkka day symbole bu ama am am solo ci lislaam. Ndax sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu jógee Màkka yegg si Madina, yaakaar naa ne lañ fa njëkk a taxawal muy symboliser l'islam di ko dëgëral mooy jàkka ja. Te boo ko toppee it ci sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, fonk gum fonkoon jàkka tax na ba mu nekkee ca tukki ba it muy dajale ga ay bant di ko def jàkk, ba sunu borom def kenn ku ne gis na li ko suñu borom fayee ci ay jumaa ak jàkk. Yaakaar naa ne kuy xool Tuuba la fa nekk ci ay jumaa ak jàkk doo ko gis fenn ci Sénégal. Loolu rek fayuk suñ borom la. Te it day wane fu leen jaamu Yàlla tolloon ci anam yépp rek. Ba tax na borom daaru moom léppam rek dafa dugg ci lépp Serigne Touba. Ndax ni ñu koy waxee rek ni Bàmba ko ni baa ba ni ko bàyyil, mu mel ni kon lépp luy lislaam rek di diine rek boo ko seetee ci moom da nga koy gis ci moom ba mu doy sëkk. Ba tax na fonk gum fonkoon juma, digal ko it ak njabootam, kañ cay jiital mooy Serigne Mouhamadou Awa Balla, nga xamante ni 1963 la tàmbali liggéeyub jumaay Daaru Muxti jee. Te ba mu koy tàmbali it nee na borom daaru nee na ko daaru lenn rek laa ko deseel muy juma. Te it sëñ Basiru Anta Ñang it nangu naa ci moom, yaakaar naa ku seet bande yi di nga ko gis, muy borom daaru bu masee toog ci penc mi danaan juma rek daal moo des ci dëkk bi. Waaw, ba tax na li Yàllay dogal sëñ Mooda Balla def ci liggéey boo nga xamante ni tàmbali jumaa ji ba yeggale ko ak pas-pas ak yéene jo nga xamante ni laytaayu yéene jooju rek mën naa tax liggéey bi fu mu yegg suñ jamono ji mën na faa yegg, te it mën naa romb xel, mën a romb lépp lu baax. Ndax pas-pas ba mu ca amee woon yaakaar naa ku nekk dégg na ko, ndax nee na woon lépp lu ma am danaa ko ci def, lépp luñ ma joxit danaa ko ci def. Waaw, bu ma demee nag ba amatuma lu ma ci def, danaa ànd ak sama njaboot ñu dem ba ca poorub Ndakaaru ba di yanu ji ngir def ko ci jumaa ji. Te buy wax njabootam yaakaar naa ni képp ku yaakaar borom daaru rek, ndax boobu mooy xalifa borom daaru, yaa ngi ci biir. Waaye nag yaakaar naa ni suñu borom taw féexal na ko mu noppi jumaa ji te yeggu ci, te yeggut ca yegg ca poorub Ndakaaru ba. Kon nag boobu pas-pas rek lu mu laytaay fu ne mën na faa yegg. Ba tax na njabootug borom daaru gi yëpp it ànd ak moom liggéey bi ba fi liggéey bi yegg. Baye Cheikh Khady njëkk cee defalaat ab yeesalaat bu am solo, yokkaat ko bu baax a baax a baax en 2016.
Ba tax na capacité jumaa ji moom, yaakaar naa ne ba ci yeesalaat bu mujj bii sax, capacité jumaa ji kenn laalaatu ko, ndax yaatu bu mu yaatu, ndax boo ko doon xayma, ndax biir espace de prière bi ci biir salle de prière bi dina mat ay 6000 mètres carrés environ. Bu dee jëmmi esplanade bi yegg na ci 10 000 mètres carrés. Te loolu boo doon def ratio rek en termes de nombre de places, dana jege lu ëpp 20 000 places. Waaw, boo jëloon hypothèse yi minimaliste, dana mën a contenir lu mat 20 000 places. Loolu nag muy bokk ci jumaa yi gën a rëy ci Sénégal. Waaw, te it loolu ku fa dem ba gis ko rek, yaakaar naa ni da nga da da loolu doo ko naatable. Waaw, ba tax na liggéey boobu mooy wëy. Waaw, njaboot borom daaru gépp rek ànd ko, lu ci xalifa yëkkati it ànd ko njabootu borom Daaru Muxti yëpp ba mu yegg ci Serigne Bassirou Anta Niang. Ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko njéggal, dolli ko yërmande, te dolli ko fay ci ay taxawaayam. Waaw, moom it ba mu ñëwee mu yëkkati projet bu ambitieux boo nga xamante ni wax dëgg Yàlla nam ko doon waxeele boppam rek ni dañ koy sololaat mbubb mu yees. Waaw, mbubb mi nag ci ay kàddoom mu ni mbubb mu war a jege 3 milliards wala lu ko ëpp, moom mbubb du mbubb mu woyof. Kon nag noonu la ci doon soññee, ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp. Moom it jiital ci ay jëfam, njaboot gépp tamit wuy si ko ci, ànd koog moom, njabootuk borom daaru gi yëpp, mën naa ne ak njabootuk lislaam gi yëpp, ba liggéey bi fi mu toll mu toll fi. Ban ko tàmbalee ba tey, li ci war lépp rek ak fi mu war a jaar fépp rek ca njëlbeen ga ba tey, moo xam ay sondage la yu ñu ci waroon a def ngir wóorlu bâtiment existant bi ak décoration intérieure yeeg extérieure yeeg étanchéité beeg électricité beeg mboolem lépp luy loo technique rek, lépp la ñu bàyyi xel, jox ko ay bureau d'étude ñu saytu ko ba fu mu war a yegg rek mu yegg fa. Ba tax na tey jii mën naa ni li ëpp ci liggéey bi mën naa ni noppi na. Bu ñu suñu borom dimbalee ci ndimbalam ak kàttanam, fii ak weer wala 2 weer gën gaa bari, mën nga ni ci dogali suñu borom danañ mën a jébbalee caabi liggéey bi. Waaw, loolu nag ñu ciy sant suñu borom bu baax a baax a baax a baax, di ko ci jaajëfal, di delloo sant tamit Serigne Bassirou Anta Niang bu baax a baax a baax a baax, ndax yéeneem ak taxawaayam. Te it loolu it mën naa koo wax ndax day mel ni baatin da cee feeñ, ndax moom ci boppam yaakaar naa màggal daaru gi ko fi gi mu njëkk a yilife daaru te lancé liggéeyub jumaa ji, ci kàddu yi ku ko seet di nga ko gis, ne woon na fu taalibe yi yem rek Mouhamad Nasiru dana àggali liggéey bi. Loolu nag kon baatinub sëriñ bee rek li ci gën a fes moom mooy kàddu yi sant suñ borom la rek ak kàddu yi delloo laxasaayu, xam ni liggéeyal suñu borom du capital moo koy def, waaw, pas-pas la ak yéene rek. Waaw, ndax sëriñ bi moom léppam suñu borom defal na ko ko. Waaw, ku am pas-pas ak yéene nag mu wan la ci lu kawe sa njort. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla loolu rek daal mën naa ne mooy tolluwaay bi. Di santaat bu baax, di gërëm, tey ñaanal ki fi nekkit muy Sëriñ Xalid moom borom Daaru Muxti, moom mu dolli fee yàgg te dollee wér, di ko beral ak cantuk boppam it wax dëgg Yàlla, ndax moom it ba liggéey bi yegsee ci loxoom it mu nekkal fi borom daaru, la fi sëñ Basiiru Anta Ñaŋ bàyyi woon it da ko wéyal. Waaw, wéyalin wu rafet a rafet a rafet a rafet. Waaw, ndax wax na sëñ Abdou Samad ni ko daal fa la sëñ bi joxoon sëñ Basiiru Anta Ñaŋ lépp wéyal ko, dollil naa la ci sax bu la soobee balaa ngay def ba booy def dara def ko ba noppi nga doog a ñëw yëgal ma ko. Waaw, kon loolu kóolu teef la ak bàyyi xel Ak fonk la nga xamante ni moom la magam bi jàppoon te di ko def. Te it boo ko xoolee léppi daaroot daanaka noonu la demee. Ñun ñii nga xamante ni liggéey bi ci suñ loxo la nekkoon it, noonu la ko wéyale, daan ñu ci soññ, daan ñu ci ñaanal. Kon it moom it ñu ngi koy santaat bu baax a baax te di ko ñaanal mu gën fee yàgg, gën a wér lool. Màggaluk Daaru Muxti gii di ñëw rek moom, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu fekke ko jàmm. Te lu ñu ci am yéene ak taalibe bu ci am yéene rek, loo ci yéene Yàlla na ko suñu borom mottali. Muy bisub murit yëpp nag, ndax muy dellu si sëriñ bi jóge ci géej gi. Naam daaru lañ koy defee, waaye mën nga ni jullit yëpp ak taalibe yëpp ko bokk. Di soññaatit suñu mbokki donga yëpp rek ñu gën a góorgóorlu te gën a dëdmal sëriñ bi. Noonu ko Sëñ Muntaxaa di waxe rek, moom buñ jombale dara lu baax suñu bopp. Waaw, buñ jombale dara lu baax suñu bopp. Waaw, ndax sëriñ bi suñu borom jox na ko àdduna, jox na ko àllaaxira, malakani dunya wa uxra samadun. Kon nag muy jumaay daaru ak bépp projet bu mën a doon ci yoonu murid rek, wax dëgg Yàlla bu ko taalibe yi songeek pas-pas rek, lépp luñ ci bëgg mën nañ cee dajeek lu kawe seen njort.